Gi ñu am tey mooy kan? Mooy le gardien de la constitution. Gan gi ñu am tey mooy kan? Mooy le président de l'espoir, tasul sunu yaakaar. Gan gi ñu am tey mooy kan? Mooy le président Macky Sall, président de la République, gardien de la constitution. Président, sa xarit ba, sa soppe ba, Seydi Abdou Aziz Al Amin, bàyyi ñooñu toog, di doomu Seydi Mouhamadou Mansour, borom daara ji, di doomu Seydi Mouhamadou Moustapha, di doomu Haj Malick, di doomu Si Ahmed Si ak njaboot gi yëpp. Bi nga jëkkee ñëw fii, taalibe yi doon ko seeti, ni ko li nu Macky defal, lu nu ciy wax. Palais bi, benn bi ñu tuddee ko Cheikh sunu maam Cheikh Seydi El Hadji Malick, benn bi ñu tuddee ko sunu baay Seydi Boubacar, benn bi ñu tuddee ko El Hadji Mansour. Te nag Macky ngi ñëw, bu Macky ñëwee si lu nu koy wax, mu ni teg ni leen baat ba sama maam waxoon ca jool ya ba nu bayee ba pare, baat bu gàtt la mais bu am solo. Bu Macky ñëwee ba lay toog, yéen ñëpp àndandoo leen ni ko jërëjëf, jërëjëf Macky. Loolu la Seydi Abdou Aziz Al Amine waxoon. Président, fii nag ak fii du toog, gannaaw Yàlla ak yonent ba ak sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Seydi El Hadji Malick, yaa ko def. Ku def lu kenn deful nag duñ la war wax lu kenn waxul. Gardien de la constitution, ba nga seetee baayu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour mi ak i rakkam, yaa ngi ko fekk Almadi. Seydi Abdou Aziz préparé la booba nga nekk chef de l'État, mun la fii nga toog ak lii nga nekke, kenn def la ko kudul Yàlla. Yàlla tudd ni yaay président de la République. Li ma lay ñaan mooy rek nga am yërmale ci jaam yi, ca def ci réew mi it lu xam ni ñëpp daan wax la nga def. Waaye la la Sëñ Mansour waxoon, def nga ko. Amul benn région wala benn département à travers le Sénégal bu xam ni Macky Sall amul lu mu fa def, amul. Man mi xam réew mi, ànd ak Lamine Gueye en 45, ànd ak président Dia, président Senghor, président Diouf, président Abdoulaye Wade, ñu baax lañu, ils ont marqué le pays. Waaye li nga def ci Sénégal, kenn mësu ko def en tant que président de la République. Le gardien de la constitution, yaa tombé it lu xam ni sa bàyyi ne woon président wutuñu ko ba tàyyi, amuñu ko. Yaa tombé ak pétrole ak gaz, loolu yaa ko tombeel. Fi nga ñëw nag tey, Sidi Boubacar nag, ba ngeen di wóllëre yéen ñaar, ànd ak sa jabar ju baax ja, Marème Faye Sall, ndeysaan, mi xam ni moom itam première dame bu mel na moom, ah, waxuma ni masu fi am, waaye day li mu def kenn masu ko def servir le Sénégal. Sidi Boubacar ni la ba doomoo naa la, nga ni ko baayoo naa la. Booba déggoo président de la République, booba moom itam déggul xalif général Tijani. Loolu mooy dox ba tey. Nun nag loolu Cheikh Tidiane waxoon, bàyyi leen xel Macky. Seydi Abdou Aziz wax nu ko, la Seydi Abdou Aziz waxoon ni la lii nga nekke si sama kanamu nijaay, sama kanamu rak Seydi Abdou Aziz Al Amin, sama loxo ngi ci loo nekk Macky maa nga ca. Nun de Cheikh Seydi El Hadji Malick, loo nekk ci yow. Seydi Mouhamadou Mansour, olof fa ko wax noonu, tombe mooy waral ay gaaf. Loo tombeel li Senghor doon wut, Abdou Diouf wut ko, Abdoulaye wut ko, ñu baax ñooñu xam ne ils ont marqué le pays. Yow la ci Yàlla tombeel mooy lan? Mooy pétrole et gaz. Loolu nag yow la.